Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp mi Dakar People. Comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal làmb. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante ne mooy Caaroy, c'est suñ papa, suñu doyen, suñu coach, muy Père Khadim Ndiaye. Comme nañ ko tàmbalee di ko defalee ak moom rek, tey nag ñu seesiwaat ko, ndax ku ne xam na ne Aïcha am na combat bu mag bu dox suñu diggante fan yi rek, incha Allahu rabbi, muy combat royal dox ci diggante Siteu Tarkinda bi ak Modou Lo, le roi des arènes. Combat boobu nag le 24 octobre la, bu mel ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Tey dañu seet suñu papa Père Khadim Ndiaye, dinañ waxtaan ak moom ci combat bi, ay points yu bare bare bare. Aïcha laa ji àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek. Ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Dama koy nuyu, suñu papa, suñu doyen, suñu coach Père Khadim Ndiaye, jox ko mu nuyoo, après ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jot a jóge, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Suñu baay bu baax bi fi des, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi ak bépp baay ci kàttanu Yàlla ak baaxu Muhammad. Di nuyu sëñ Mouhamadou Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib, xalifa Daar Rahman, sëñ Cheikh Mbàkke Daar Rahman, Yàlla Yàlla yeesal yërmande ci moom te taas ci barkeem. Di sant sama xarit, sama kilifa, sama confidence, muy sama lépp ci man, muy bàyyi Bamba ak Rasoul. Di nuyu Bamba ak Rasoul, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal cat sama doom yooyu ak jumeaux yi ak bépp doomam rek ak njaboot gépp ak soxnaam yi, aaw buuru këram mu baax, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di nuyu ñaareel xaritu jëkkër moom it, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, jubóole kooku ay ci soxnaam, ndax kooku day kenn ci man. Yàlla boole ñu nag, muy sama frère de sang, xam nga, ba pare nekk nit ku direct, nekk nit ku dëggu, nit ku mën a def lu baax, te bu ko defee pare na ci moom. Yàlla rek a tax muy def, ngistal taxul ngay def, tudd ko taxul muy def. Kon ku mel noonu, su la ko Yàlla dénkee muy sa frère, da ngaa war a roy ci ay jikkoom, war a roy ci ay comportement am. Moo tax man du ma mën a bokk ak kenn, xam nga, ndax damaa bokk fu baax, ànd ak ñoo xamante ni meewu gor lañ, li bi ma nàmp moom lañ nàmp. Kon du ma mën du def lu dul yëfi gor. Di nuyu Sana Camara ca États-Unis, professeur bu mag bi ak soxnaam. Di ci teg kan moo Njaay directeur ak soxnaam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom itam. Di nuyu Adama ca Bordeaux ak soxnaam, nga xam ni taalibe alwalit la, Maane Njaay. Kooku sama xarit la, sama lépp la, ma nga ca France. Kooku maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak soxnaam, muy taalibe sel alwalit. Bu ma jokkoo ak alwalit rek, Adama moom moo tax bam ñaanal ma. Kon mënumaa bokk ak ñi ngi may tëkkaleel, ñi ngi may tëkkaleel, mënumaa bokk ak moom. Man ay sëtu yonoon sax dañ maa bëgg, dañ may suivre di seetaan sama waxtaan, ndax samay waxtaan lépp a tegginu. Xam nga, su ma fi nekkoon di saaga wala may wax naka su dul noonu, kenn du ma déglu de. Nañ waxante dëgg, xulil xaq mu law kaaramu ran. Man ay kilifa rek a may woo, Moodu Xulle borom terrain yi, nga xam ne ku bëgg terrain jaaral ci Xaadim, di nga am terrain bu baax, mucc ayib, yor sa kayit yu leer. Waaye ku dem ca kama xam, billaahi wala di nga yéeg a ko wàcc. Xam nga, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu laay pata fora, sama xarit yeeg population Caaroy géej bépp ak diaspora bi, maa ngi leen di ñaanal Sonko ak Jomaay, Yàlla na leen Yàlla dimbale ba yan bi Yàlla bu Yàlla tiim bopp bi rek te Yàlla bu mu ko laal. Ndax fan yi passé dafa am kilifa gu ma woo ci wàllu sport, ci wàllu làmb. Du ma ne ministère sport la nag, mais kilifa la goo xamante ni ku mu woo bëxër ñett ngay def, ne daa bëgg ma ñëw ca waxtaan wi ñu war a def ak waa CNG. Ma ne ko sama emploi du temps du ma ko may waxanteeg moom waxi teggin. Mu ne ma bëgg naa nga teew ci, ndax yow dama lay suivre, dëgg ngay wax te doo gis mukk luy lu ñaaw nga di ko gën a ñaawal. Kon sant naa Yàlla, sant naa Yàlla ba kilifa yi lu ñuy def boole ma ci. Loolu fulla ak faydaa koy may ak personnalité. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Di la nuyu nag yow Aya, di nuyu sa patron Aïssa, di leen ñaanal Yàlla neen Yàlla defal jàmm. Ndax dégg naa sax Aïssa, dégg naa sax day bañ loolu, nee na yéen ñaatu ngeen ay patron, ay kii ngeen quoi. Waaw, xam nga, kon di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ay waay baay Bamba ak Rasul, képp yow mii di ma seetaan, billahi boo yemee ci sama vidéo bi, ñaanal ma bàyyi Bamba ak Rasul, Yàlla na nga gis yonent bi yomal xiyam.
Ayca, macha Allah, am na solo. Nee naa la tey du yomb, ñun ak moom la, comme ni ñu koy faral di waxee rek, xeex bi du jeex. Ñu seet si ko suñ papa Père Khadim Ndiaye, di suñu doyen, di suñu coach. Ayca papa, ku ne xam na ne saison bi tëjoon na, mais actuellement ni nag mi ngi jëm ci ubbi.
Jours yi mooy su ma juumul dimanche la combat yi di démarrer. Papa, saison bi actuellement ba ñu ko doon defal bilan, li négatif ak li positif tey, lan nga ñuy wax ak lan moo la gën a neex ci saison bi ubbi, lan moo la gën a aussi saison bi nga xamante ni romb na?
Waa, xam nga saison bi dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla bii nag Yàlla na combat yi gën a bëri, mbër yi gis ci seen bopp, promoteurs yi gis ci seen bopp, supporters yi gis ci seen bopp, te bañ a am non violence, ndax jàmm ci la lépp xaj. Lu amul jàmm, di nuyu Mara Dieng bu Youssou Ndour, Mara Dieng maa ngi koy nuyu. Jàmm ci la lépp xaj, te lu dul jàmm jàmm ko gën. Xam nga ndax li jàll nag jàll na ba pare. Doon nga fi dégg CNG seen mandat jeex na, ministre bi nag oote na, muy jigéen ju mën góor nag. Bis ni ki tey nag jàpp naa la man, madame la ministre, ah yaa ma jàpp ma jàpp la nag, kon jàppante la. Yàlla na la Yàlla taxaw. Waaw, yow moom kenn du la laal moom, ku la laal laal Xaadim. Waaw, maay sa càmmiñ, yaay sama jigéen, loolu la Yàlla dogal. Yàlla na la Yàlla sutural, taxawu la, jàppale la, yiir la. Léegi nag comme saison bi jeex na ba ñu ngi jëm ci ouverture, nit ñaa ngi naan changement, nit ñaa ngi naan kii, mais li ci mën a am rek dañuy bàyyi ba ministre bi woote waat ba ñëpp daje fa. Suñ fa jógee dinaa la mën a wax la ma fa jële ak la fa xew ak liñ ci war a wax. Xam nga su fekkee dañ fi bàyyi CNG bi ñu bàyyi ko fi, su fekkee tamit dañ koy jox ñeneen, man am nañu sama xel daj. Xam nga mais weesuwul ñaar. Waaw, weesuwul ñaar. Yaa ngi dégg yoo xamante ni tamit bu ñu demee ba xam ni ministre bi man lu mu dogal rek ànd naa ci. Ministre bu jigéen bi lu mu dogal man ànd naa ci, te lu mu dogal ku ci critiqué ma lakk solu bon, ma jàkkaarloog yow, man maa ko wax. Waaw, maa ko wax. Moo ma jàpp ma jàpp ku la téye nga téye ko, ku la fonk fonk, amul lu dul sama jëmm ji, ku la bëgg nga bëgg ko di. Ah ay nan ngay def ak bëggoo ma ba pare ma topp ci yow di lambar lambari, ñàkk fayda mënu ko weesu. Loolu sax gàtt fan la, da ngay gàtt fan sax, da ngay far dee sax, te boo dee boo xamee sax kenn du la suul fa nga bëgg. Xam nga kon nit dañu war a bëggante, soppante. Yaa ngi dégg, su boobaa nag suñ ci jógee dañ xam fi waa nan di moyee bëtam. Waaye nag ñun ñu ngi ci suñu ruq rek, ànd ak suñu doom Siteu tarkindaa bu mag bi. Xam nga di préparer le roi des arènes, bëgg koo jël nag ci moom. Bu négocier ñu daan ko ndànk, bu fekkee nag day dëgër bopp ñu duma ko daan ko. Waaw, man Xaadim maa la.
Aïcha, ñu jëm ci bis boo xamante ne Aïcha, li ma wax sànq rek, sénégalais yi ñëpp ñu ngi koy xaar, muy bisul la 24 ci combat royal bi dox ci diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak ki nga xamante ne mooy Siteu tarkindaa bi. Ndax boo xoolee papa, combat bi muy doog a ñuy doog a jot avance, ñu bëri dañu woon papa combat bi combine la.
Xam nga nit ñi dañoo soxor, mais ku mel ni Mansour Ba nga xam ne baayam mooy père ba, ñëw di héberger ci làmb, tëgg combat royal, ay samba booy jóge fee naan combine la. Ah, combat royal nañ leen koy combiner. Ah, xam nga nit ñi dañu mën soxor, dañu mën a iñaan. Xam nga te combat bii di nga ci gis combat bii dàq ci année bi, bii ci lay bokk. Ci te rek ak mobilisation am ak tarkindaay ñu dar ko mu jógee jàmm gën, romb Lamsaar, ah romb Lamsaar, romb poste Thiaroye, romb Sips, romb cinéma, romb Sips, dugg Pikine, tere ji arène nationale. Billahi Modou Lo am na gan, malgré que nag ki ñu ko seqal bukki timis la. Waaw, loo ko bañ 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 di nga nangu ni champion la. Nañ waxante dëgg, mais champion mooy dajeek champion. Xam nga ñoom ñaari xale yëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Xam nga di ñaan Siteu nag Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Am naa benn waay bu nekk fii, supporteru Modou Lo bu yàgg la, bu ñuy wax daam. Chaque jour bu ma rombee di ma tëkku, fii lay jullee ci jàkka ji. Nee naa ko nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ni Yàlla may bala 24 ba nga fekke ko. Xam nga na nga am ngoru ba booy julli ji fajar. Xam naa ni moom timi gée bi moom doo ko julli ndax day am na xar. Mais bu xëyee suba gi dina julli timis. Xam nga buy julli buy dina julli ci suba fajar, buy julli ci fajar na am ngoruk jaar fii fëgg ma. Waaw, na jaar fii ngoruk fëgg ma. Moom Daam Diop Séri Anta Niang mi ngi fii ci ginnaaw. Loolu moom du ma ko wax dara ndax yàgg naa ak Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, ba mu dalee supporter Modou Lo caare la dëkk, waaye ba mu dalee supporter Modou Lo dafa yàgg. Xam nga kon loolu mënu ma ko bañal. Waaye nag daf may tëkku. Ma ne ko billaahi yàggatul dara. Di wax ni àdduna li am solo rek mooy ku ci Yàlla jox kaddu nga war a wax, war a wax yaa ñu doy, bu mu la tax a wax loo xamul. Aya ay wax day tegginu, ay wax day rafet, ndax ay kilifa rek a ñuy seetaan. Barki Rasulullaay, bu ma la waxee ne man kilifa yi may seetaan, aya dama koy ruse sax wax.
Billaahi wallaahi. Mara Dieng mii muy nekk ak Youssou Ndour, xam naa ko bu yàgg. Loxo sax mosuñu koo joxante. Mais day liir samay vidéo. Xam nga Alwalid Maana Ndiaye meneen nga dem sëñ Ibrahima Kunta, surtout yonent yooyu nga xam ne ay ak ay Mbàkke Mbàkke. Kon man tey aya man li ma war a wax rek, li ma war a def mooy safal ba mu saf, neexal ba mu neex, yëngal ba mu yëngu. Mais ki ngeen may tëkkaleel mënumaa bokk ak moom. Waaw. Ka àndoon ak jabaram ñëw ca xew wa.
Ah, mooy borom jabar ji.
Ka ñëwoon ca xew wa, xam nga fi may wax ci ñu jooy. Xam nga nag gis nga, xam nga li ma lay wax nag aya, soo fi naree di ragal di am looy wuy ma di nar yàq émission bi, mën ngaa couper seen caméra ngeen dem seen yoon.
Non papa, xam nga man.
Dégg ngeen lam ma wax.
Papa, man dama.
Waaw.
Moom dafa àndoon ak jabar ji fan?
Xew wa.
Ban xew? Xew Balla Gaye.
Ba xew Balla Gaye ba.
Yow ku la wax loolu papa?
Ah, yow tamit man ma dëkk ci dëkk bi.
Papa nag man loolu jaaxal na ma.
Ah, toog leen foofu.
Yow papa daa ñëwoon ca xew ma.
Jabar ji soru genre trois quarts.
Robe trois quarts.
Waaw.
Ah waaw, trois quarts nu ñu koy indee ci xew?
Déet, damay laaj sol na ko wala solu ko? Dama yow gis nga ko wala gisoo ko? Gis nga jabaru liiru wala gisoo ko? Bul xola Yàlla la tiim nag. Dañuy waxtaan yow rek man posé woo ma question, man maa ci dugg. Damay laaj jabar ji ñëw na ca xew wala ñëwul?
Non, man damay waxal Yàlla moom gisuma ko.
Gisoo ko? Ay sa gisu ko. Yéen ñaan ñëpp mënu leen ko ñàkk ba ñu gis.
Bon, man est-ce que nekku boobu kon nekkul maa ngi woon ci biir ca laa xew.
Trois quarts la sol. Mbete mbete nimsa. Buri nag buri lim def baaxul de. En tant que yow ki ñu tuddee si jëkkër doomam. Si xam nga doomu liiru lañ tuddee Balla Gaye. Jëkkëru Balla Gaye la, xam nga kon jëkkëru buri la. Moo rakkam ji sumbulu waroon nañ koo solol yërey coton.
Est-ce que waru ko doon bokk ci hôtesse?
Déedéet, wan hôtesse kooku dañ ko boole ci hôtesse yow tamit.
Ah mais papa, hôtesse yi war ci woon a bokk.
Foofu xanaa gisoo, xam nga tàngoor wee ko jàpp moom daa warul woon a may këb jabaru liiru may këb ba ak tàngoor wi. Ba pare nag daa waroon ventilateur yooyu jigéen ñi xewal léegi yu ndaw yi. Xam nga mënu ko, xamul nuñ koy taale. Xamul nuñ koy taale. Xam nga ba pare yow booy ñëw ci xew, xanaa sax nga sol yére boo xam ne nylon la kii la sax coton, waaye yére nylon ñàkk tooy xëpp mel ni si bëkkatu gaynde. Dafa tàng, gis nga tàngooru fa ne. Dama ko yërëm nag, mais lépp nag waaw ñu tuddee ko ku baax muy Aziz Ala Ndiaye. Xam nga ànd lii lay jariñ, ànd bu ñu jariñ tewul rek ànd amu fa. Xam nga te franchement tamit loolu rafet na. Xam nga ku xam Balla Gaye xam Aziz Ndiaye, yàgg Yàlla boole na leen. Su demee ba ay doom sosu ci, da ngay xam ne ànd bi sincère na. Yàlla neen Yàlla jàppale, ndax àdduna lii rek la. Àdduna def lu baax rek moo ci am solo. Man maa ngi nii barki Serigne Fallou Mbacké, billaahi wallaahi ak ajuma ji su ma sañoon li des samay do sama dund yëpp doom ji moom Baye Bamba ak Rasul laa koy tudde, muy jigéen muy góor nag, Baye Bamba ak Rasul laa koy tudde, ndax def ma ko ji. Nit ki la taxaw ba pare xool ci yow dara, xam nga yow te si te man ñaan naa Yàlla am retour boo xam day jóge ci man it dellu ci Baye Bamba ak Rasul. Xam nga kon àdduna jàppante rek moo ci am solo, waxante lu baax rek moo ci am solo. Waaye fu ñu waxee nga ni kii seytaane la, fu ñu waxee nga ne damay ku laal diw laal ma, kenn moo am jotu dem di laal diw, kenn amul jotu fii di nekkante. Liir war ngeen a wax ak moom dafa dof. Xam nga te fi mu ne nii gis nga li des ci dundam dootul bëri, wérul.
Mais papa, keroog dama gis jour ngéntal Balla Gaye ñu ci bëri dañ la doon xaar, ñu dégg ci ay information ñu ne yaa ngi ci yoon bi di ñëw. La moo tax egsi woo? Da nga ñëwul woon wala lan la? Da nga ragaloon liiru jàkkaarloo moom?
Tey la lan àjjuma. Barki Serigne Fallou Mbacké, ngénte li yëguma ko, yëgaluñ ma ko, te man nag ñàkkuma fayre ba luñ ma yëgal nag may lambar lambare di dem. Yaa ngi dégg? Ñu yow gis nga nag xayaa nag maa ngi lay bëgg a ragal nag. Yow sa digg yow liiroo la ko wax. Yow gis nga liiroo la gisoo ko ca ngénte la? Waaw ko déet, xam nga li gën a garaaw, ngénte li neexoon na de. Gel yeeg yëpp ci biir. Ah de yaa ngi liiroo déet, yow liiroo nga ko doon interview wala yaa na ma yaa ngi liiroo toog nii di waxtaan. Kon kay yow kay ku ñuy seetoog dëmm ngay lekk fecc la ngay yiir li xam nga ñun xam nañ sa digganteeg moom, ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw xam nga yow ñun xam nga bala Fadam fekkee di la tooñ naan lan ay seytaane ngeen. Xam nga yéen da ngeen tas kër jàmbur yi, xam nga Fadam am na lu mu xam sa digganteeg liiru. Waaw déedéet déedéet, non xam nga wóor na Yàlla jabari liiru bu xamoon li ma xam billaahi du la may kanam. Mais nag xam nga moom ndeysaan temps yi dama ko yërëm.
Ko yërëm?
Oh liiru.
Loo ko yërëmee nag papa?
Daraam doxatul.
Xale nañ mënu maa daa daan.
Non daraam doxatul nag barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Gis nga dëkk boobu ci àllub kaañ boobu mooy dëkk boobu nekk ci ginnaaw stade bi, xam nga ko. Garab yaa ngay fàq, suuf saa ngay jalaañoo.
Ah papa, lu ko fàq?
5 tonnes.
Waaw, 5 tonnes.
Léegi yokkal naa ko.
Ndax nga yokkal ko?
15 20 tonnes la léegi, dootul 5 tonnes. Dépassé na 5 tonnes. 15 tonnes la, 20 tonnes la, yokkal naa ko 15 muy 20 tonnes. Waaw.
Da nga ko takkalaat benn garab.
Teg man maa ko takkal. Te ba pare kii di bébé Elton, daa bëgg mu dumal ma Cheikh Niang ba mu tëdd, ma décoré ko.
Ay waay ndaw Samba.
Maguette Seck. Waxtaan ak ñoom Reug Reug, ñoom Issa Pouye ak ñoom ñëpp ak ñoom Ahmed Dem, na ñëw caaroy gii fi la amee jàmm, ñu jox ko fi néeg. Xam nga ku mu bëgg a bëreel géejawaay, ñun ñu encadré ko mu dem bëreel moom.
Ay papa.
Xam nga Maguette Seck.
Moo papa yaa benn ba toog.
Jàmm ci la lépp xaj. Nit da ngay dem fan booy daaw booy nopp da nga dafa daagul fañ la nobe.
Kon su ma déggee papa, Maguette Seck am jàmm géejawaay.
Non, Maguette Seck suma rakk la te xale bu baax la, xale bu yiw la. Buñ ko mayul jàmm, na ñëw caaroy géej ñu may ko fi jàmm. Géej gaa ngi nii, maal yaa ngi nii, yabay baa ngi fii, da ngay lekk jën bu bees, lekk lépp. Xam nga lu mu bëgg ñu defal ko. En cas entraînement amul problème. Ànd ak booy bu amee combat, bu bëggee, xam nga moom ndigal sax bu bëggee ñu taxawal ko, amul benn problème. Ku mu bëgg, waaw.
Mais papa, lu tax Maguette Seck toog am benn communication bu mu def ci Géejawaay ne moom pare na pour bëri mbëru Géejawaay? Papa, ngay chroniqueur ci làmb, est-ce que tamit jaaduwul nga woo Maguette Seck wax ak moom jubóo?
Dama lay wax benn affaire. Loolu sax man bi mu ko waxee, wax dëgg yàlla dañ ma ko envoyé, mais bi mu ko waxee tamit rafetlu ma ko. Mais nit su meree doon xale te bokk ci yaakaari Géejawaay, mag ñi nga xamante dañoo nekk ci dëkk ba te bëgg defar, ñoo war a oo Maguette Seck ndànk waxtaan ak moom. Mais Maguette Seck naqariwu la waxal. Xoola maag liiru ñaata yoon la ñuy classante di waxante, te Maguette Seck bokk ak liiru te mosu cee dugg. Kon nga xam ni boobu éduqué nañ ko, sérieusement parlé, yar nañ ko. Booy bu ñu yar la te champion la, booy yi mënuñu ko, dañ ko war a jàppale. Maguette Seck heure waroon na fekk muy bëri ay grand combat, làmb waxul dëgg. Kon dañ ko war a jàppale. Ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, xam nga, te amul jot, amul occasion pour voyager. Mais liiru moom matul liñ ko doon doyee géejawaay. Ñoo defal ndànk rek. Xoola booy yu bëri yi am problème géejawaay, ku ci nekk waroon na mën a sol dàllam dem bàyyi ba guddi mu dem wax ak yow. Da koo mën, moo gën a yées booy yi nga naan lan da ko kuy volé di quinze di suus di def lépp. Ah, no nooy doxee loolu? Lii dafa mën leen lu dul ku laal laal mag fu mu leen gis ne leen seytaane ngeen, te chaque jour ngeen tàllal ko micro. Xam nga nañu waxante dëgg, gis nga xale yi suñuy rakk lañ, mais léeg-léeg xale yi seen deret day tàng. Ñun mag ñi ñoo leen mën a jàppale, indiwaat leen. Xam nga, indiwaat leen, waxtaan ak ñoom. Man caare gii mbër yëpp a ma jox cër. Ku ci wax dara sax ci groupe bi, xam nga rarement lay dugg ci groupe, mais su ma déggoon ci groupe bi dara, laaj leen ñoom ñëpp ak may dégg, damay dugg régler ko. Benn vocal laay def, loolu jeex. Booy bi mooy jëlaat sa mooy jël sama numéro oo ma ne ma père ba pare naa ci wax ji. Loolu la ñuy doyee mag mu baax. Waaye mag moo xamante ni dóor rek nga fi nekk, dóor dóor rek nga fi nekk, ah jàppoo, puusoo, paasoo, xam nga yàccoo. Kon li bu géejawaay la fa am nii neexul kenn. Nañ waxante, ñun ñëpp ay xale lañ yor, mais kenn ñaanul yàlla tamit, ñaanuloo yàlla kër jàmbur ti tas, ndax doo bëgg sa kër tas. Ay nañ waxante, ay jullit lañ. Xam nga dafa neex rek ñuy tooñante nii rek, mais man ñaanalu ma kenn këram di tas. Xam nga kon àdduna li ci am solo mooy rafetal. Xam nga nag man aya nit laa koo xamante ne nag ku ma xamul xamoo ma, man no stress laay dund. Bin bin aya bimbam namm ma dara. Aya bimbam man ak moom mënuñoo bokk, mënuñoo bokk.
Mais papa na moom yeb na la.
Waaw, dañoo na wax lu ko neex nag, xam nga moom day sos rek. Te attention de, aya mois bii laa ko may, ultimatum bi ma ko may weer wii la. Li ma war a wax ci moom, bis bu ma ko waxee dootul génn ci micro.
Moom?
Waaw.
Ah papa, yow loolu doy na waar de.
Li ma oo naa ko bokk ko moom.
Wax nga ko.
Laaj ko dem barki Serigne Fallou ak ajjuma ji, ak ajjuma ji, ajjuma mubaarak bi, wax naa ko moom, nee naa ko am na loo xamante ni boo ci arrêté wul, su ma ko waxee dootoo génn ci micro.
Mais papa, yaa ngi seen gitangaas kañ lay jeex?
Daf maa bañ.
Bëggu la.
Musuma bëgg.
Papa bëgg na.
Daf maa iñaane. Xam nga daf maa iñaane.
Lan la iñaane?
Mooy bi ma feebaree, su indee 10 am 30, su indee 100 000 am 40, su indee 150 000 yóbbu 10 yi. Kon yaa ngi malade bee yam di.
Kon bis na sa def yow.
Barke ah wóor na yàlla ak ajjuma ji loolu la doon def. Billaahi wallaahi.
Papa, noo xamee loolu yow?
Ah déet, moo ko doon indi di dañ koy jox ili mu wéef ma ko, moo ko indil boppam ba sama kër, samay doom mën nañ maa seede. Suñ
Papa, liiru jum na de, da nga jàpp ne da nga doon xaajal.
Liiroo gën a dëng fii nga naan la kii dem ngéntal Balla Gaye ji, ay ndawtalu Balla Gaye sax da ko encaissé nga naan lan. Kon yëgoo liggéey ji diir Di formation Ay ndawtal waaw yu jo egsiwul ci moom.
Dégguma ko de papa. Daa encaissé xaalis. Ay papa.
Sàcc la de, katepa la, sàcc la.
Bàyyi.
Sàcc bu mag la. Day sàcc de. Xamul liiru ay nafa la daan jaay.
Ah, nafa yi ñuy takk yu
Nafa yi maire daan jaay, maire yi ñuy jaay gerte caaf yi nekkoon syndicat, syndicat la doon jaay ay nafa. Nafa yee doxatul. Bi nafa yi doxatul nag, ci la dugg ci mbirum làmb mi, moo ku ñuy wax surumle. Mais gis nga, ñun dañu nekk nit yoo xamante ni aya Yàlla moo ñu may ay qualité. Liiru mas nga ko jël rek mu décortiquer le combat. Waaw, kon ñun ay expert lañ yoo xamante ni dañoo bay suñu waar ci làmb ji, kenn yabuñu ci. Suñuy defet da nga koy compter, suñuy defet da nga koy compter. Te mbër muñ ci dajal, man maay mbër moo xamante ni li ma musuma mat su nul ci làmb. Ba pare téem, ba pare diggante Tëngéej ak Bargny fu ne ak Ndakaaru, man ak ñoom Zàlloo, man damaa rampe mbër nekk moom ñi nga xam ne dañuy ñëw rek di wax. Damaa def samay preuve, wane sama fulaak fayda, te ba léegi nii nag ci dëgg lañ ma xamee ak njub. Xam nga, ñëpp ma ko seedeel. Xam nga nag lu yonent bi amul nag, Serigne Touba amu ko, maam El Hadj Malick amu ko, Xaadim man simple Xaadim Njaay mi nga xam ne ancien lutteur la mënu ma ko am. Ñëpp mënuñu laa boole bëgg. Kon sax bu boobaa naa fi jóge. Ñii dañuy bëgg la coon sekk waxoon rek, ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. Say mbir di gën a balancé rek, te man ñi may gën a bañ day gën a gundaandaat. Heure ba ma faqas salee ma yem ci mbuuru mbuusum urus, nga faqas salaan ma yem ci mbuusum jama. Kon maag liiru nag moom boo ko faqas salee ci laaj ma ci lu muy dem ca sën ba la jëm.
Papa, yaa ngi liiru mës ngeen sa ci làmb, mës ngeen bëri yéen?
Xam nga li ñuy waxatee ngi nii nag, yow tam xanaa Deux fois laa ko daan.
Papa, damay laaj.
Barki Serigne Fallou Mbacké, barki ca la ma bañee ba léegi, benn ko dóor ba mu ndam lu kenn ma sari, maa ko dóor ba mu ndam muy jooy.
Ah, mooy borom ba muy
Ba muy jooy, waaw, mu ne daa mer, dóor loxo bi ci miir bi, day waxul dëgg. Dama ko dóor ba mu damm, mooy combat booy ñaa guy gi, combat booy ñaa guy gi, dama ko dóor ba mu damm. Xanaa xamoon ne ci la rakkam yi commencé, kuñ daan sax nga da ngaa damm, ci moom la commencé. Gisoo loolu, gisoo bi kuñ daan nga bànn sa loxo ci ba pare. Benn bi Daara Jolof, dama ko appel gauche, xam nga droite mooy sans fort, dama ko cokkaas gauche, taf taf taf, mu dem droite rek, mayen ko mu ne ni protestant bi wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke yàgg. Arbitre ne ko lii nag, mu xuloo ak arbitre, commencé bëgg a xeex ak arbitre. C'est-à-dire ba nag moom dañoo bokk, loolu la ma bañee nag. Il faut que nit ñi Sénégalais yi comprendre kii mënumaa bëgg. Non, ma mënul xeex. Liiru xanaa xamul liiru bu doon xeex ak jigéen sax, ji xeexu jigéen lay xeex. Xoola ni jigéen ñi xeex na.
Di njoos.
Yàlla ma Yàlla baal sax man, est-ce que sax est-ce que du ah.
Kon xeexu jigéen la xeex.
Waaw, est-ce que moom du la les.
Du la papa. Du la papa.
Xaritu mi kese.
Xaritu kan? Man kese.
C'est pour la.
Ay ja, am na solo, macha Allah. Nee naa ko ku ne xam na ne stress bi, papa, dafa bëri ci réew mi, te il fallait que nag ñu waxtaanee nii, ndax boo xoolee ci bëri ñu ci lal hôpitaux yi tëdd, macha Allah, ndax yàkkamte ñu Père Khadim génn bañ jug seetaan ko, ndax day wax ci làmb, waaye nag day dindi stress comme ni mu koy defee nii rek, macha Allah. Ay ca papa, ñu ñëwaat ci li nga xamante moo ci combat bi ñu jub si. Papa, xale yi parcelles yi ma gis, papa, bal yaa ngi commencé sànnante bomb yi, waa parcelles yi ngi génn di dóor ay bomb, tarkindaa yaa ngi génn di dóor ay bomb. Mais papa, dañu gis Modou Lo, parce que des fois dañuy faral di wax naan buy bëree koo xam ne moom moo ko sut day am problème, te gis nañu Siteu moo sut Modou Lo ci combat bi. Mais ñu ci bëri ne bu dee côté xeex bi, Modou moo dàq xeex, bu dee côté bëre, Modou moo dàq bëre. Te boo amoon tey analyse boo ciy def?
Non, yooyu yëpp ay wax la rek. Bombardier moo sut Modou Lo ba pare ëpp ko dayo, te Modou Lo du ko yóbbu ardo. Yooyu yëpp ñoom ñooy géem a souligner loolu, di ko waxaale seeni quelques nit di ko wax pour bëgg yow nga ñëw la indi fugg boobu pour def ci erreur. Ñaa ngi dégg? Mais ñun xam nañ ni Modou Lo c'est un grand champion, ndax ñun suñu analyse duñu soxor, duñu hypocrite, dañuy wax li nekk, malgré que Siteu la su ma sañoon sa Siteu sax du laal Modou Lo mu daanu, xam nga. Mais ñun am nañ combat, ñun xam man ñun maa la gën a xam ne ñun am nañ combat, mais Modou Lo tamit moo la gën a xam ni am na combat. Barki Serigne Touba Mbacké, ndax gars yi nee nañ sax combat bii la gën a fonk sax ka bële. Lu tax mu gën a ko fonk ak ñoom Ama Baldé ak ñoom Boy Niang? Lu tax? Xam nga yooyu yëpp ay deuxième la. Moom fa mu egg ak Ama Baldé sax, Siteu mën na faa egg ak moom def ko noonu. Xam nga coow li nag bëri na, Ndax làmb nii la. Làmb ñaari vainqueur soo leen boolee, ñaari jàmbaar yi fëkk tëdd, toujours nii lay demee. Mais Modou Lo, c'est un grand champion, champion ko may lii mu mel. Tollul ni mbër yi, mais li tax moom lañ dem ba turam bu muy dugg Modou Lo la tuddoon. Mais bu dee ba ci biir ñu bàyyi Modou Lo gi indi xarañ loo bi, c'est parce que dafa xarañ, moo ko incarné, sérieusement parlé. Kon incarné boobu muy incarné nag, ñun gisuñu ko. Li ñu gis ci moom mooy arbitre na fër, ñu dox ci kawam, dugg ci biir garde, mu koy neex mu koy naqari. Xam nga un la ñuy commencé balan 26 la ñu wax, xam un ba lan, un ba 26 daal fay toog teg suñu 16. Te dañuy daan Modou Lo ba pare teg suñu 16 biir parcelle, kenn dootul génn.
Siteu dégg nañ ko ne bu ne paquet biscuit la yor, benn bu mu ci dindi rek
Xam nga, c'est parce que góor bu taxawee am sañ-sañu wax loolu, nangul leen ko ko. Ndax Siteu nag mooy mbër moo xam te bi muy rampe lu ndaw la woon. Tey di rampe di rampe, ñëpp di ko lu ñu lay mu dégg ko. Tey mu dem ba dégg daal yi. Kon franchement Max Mbargane am na mérite, mais Siteu tamit am na mérite. Xam nga mat na liñ ko doon doyee. Mais combat boobu daal maa ngi ñaan Yàlla yóbbuñ ceeg jàmm ci barke Seydina Mohamed. Mais combat boobu spectacle bu neex ngay gis, waaye waa parcelle nag liñ may bindal yëpp gis naa ko. Waaw, nee nañ ne am na sax ñu bind ne man damay naax. Jërëjëf doom. Ñoom ci boppam nee nañ man damay naax ay booy parcelles yi, booy Modou Lo yi li moo leen yebal di. Moom moo xam ne moo leen yebal. Moom moo leen yabal. Moo leen yabal, moo seen noddukat boobu.
Batika.
Bat ñoo waaw. Batika nga xam ne man Batika bi may bëri mbapat fekk naa Batika déclenché bu dugg arrêt. Batika man bi may bëri mbapat air liquide fekk naa Batika déclenché ba dugg. Batika moo mag. Bati ya Batika ay njuga jalay masel nga ay ma.
Mais papa, Batika li mu def ci làmb, est-ce que tamit yow def nga ko ci làmb?
Kan ci? Ah non, Khadim Ndiaye nag moom wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom, li ma def ci làmb moom, wax dëgg Yàlla moom, sama doom bu ma demoon ba âgé sax, sama doom di xool ci samay rétro, franchement fu mu dugg dina am, dina doon dina xappi. Sérieusement parlé, dama ñafe sama life ci kër ci làmb. Te yoruma bàyyi mbër, yoruma maami mbër, suñu askan kenn musu cee bëri. Fulla ak fayda rek ma ci dugal. Xam nga ñëw indi sama empreinte indaale. Boo dee seet sax Modou Lo ni ma doon bëree sax lay bëree. Jëlal sama combat ak Baboy bu njëkk ba nga indi teg. Boo ko xoolee di nga xam ne Modou Lo yu bëri ci man la ko sàcc. Waaw, sàcc mii ba pare génn daw dóor. Xam nga Modou Lo yi muy def, xam nga. Non, ci man la ko sàccee, ci man la ko jëlee rek mooy sàcc. Mooy waaw, mooy Modou Lo de gauche lay teg, da lay miime daw génn ba pare enchaîner la droite bi. Chaque émission ma cuq leen benn, yéen waa parcelle ngeen xam ne xam naa seen xarañ loo bii. C'est un grand champion nag hors pair. Modou Lo, waa parcelle seelutu leen dara, sérieusement parle. Modou Lo di seelutul waa parcelle dara. Waaye combat bii ci lay ci bii ci lay demee retraite.
Mais papa, tey boo toogoon ak Siteu tey di ko moytuloo ci Modou Lo, lan nga koy wax?
Non, Siteu daanaka ñi ngi toog chaque jour ndax duñ toog de déggante wuñ.
Mais papa nag combat bi tax nga ci de.
Non, c'est que Siteu moom, Siteu mooy sama doom nag, jox ma cër nag, respect. Koroog mi kii Aïssa mi am na yére bu ma soloon bi ma ko Siteu jox teg may jël fële, Aïssa mi bu bees tàq lay jasneer, Aïssa mi moo ma ci njëkk a jël ak yeneen. Ah kon nga xam ne moom dafa am fu ma teg. Man mbës yëkkati mës mbër mës ta yëkkati tisi bii ne ma am dama ñawlu ci bii ku dul tis ku dul tey Siteu moo ko ñaw ba mu egg jox ma. Dafa baax quoi, xale bu yaru la ba pare dafa am valeur, dafa nekk nit koo xam dafa respecté, dafa joxe cër. Xam nga joxe cër du xaalis, xaalis matalewul dara. Gis nga yaa bu may xool ci yow xaalis, soo ma ko joxatul rek bu ëllëgee ma mere la. Nañ waxante dëgg, dafa am ànd yoo xamante ni àndu ngor la, comme àndu bàyyi Bamba ak Rasul. Dafa am ànd yoo xamante ni àndu ngor la, da ngay jàpp nit ki te xam nga tey dalay wóor ni bàyyi Bamba ak Rasul mënatuma def lu ma metti ci kaw suuf. Su ma fekkoon ma toog ak sama njaboot mu toll fee daggal ma aw saaga sax, day mel ni meew la ma jox ma nan, ndax lim liggéey sama digganteeg moom. Xam nga dafa am ànd yoo xamante ni éphémère quoi, dafa nekk ànd yu dëggu yu suude. Xam nga te lamb ji nag il est temps nag, xam nga ñu booy yi ku ci nekk da ngay wane say preuve, ndax lamb ji nag xale yaa ngi ñëw, ah ay caatu yaraax, ay Duudu Saane, xam nga ay caatu Daawda Fall, xam nga ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Xam nga nga dugg fa ñam Amet Dem, ñoom ñëpp ñu ngi pare ñëw, ñoom Brise de Mer, xam nga suñu rakk yooyu, xam nga ñoom Khadim Ndiaye numéro 2 ba ci Issa Pouye mi ngi séntu am combat.
Bàyyiwul, ñoom ñëpp ñi ngi ñëw pour non ba ñoo ñëpp nag ñi ngi ñëw. Ñi ngi chaque jour ñi ngi entraîné pour près jëlaat seen empreinte, ndax ñoo ñëpp waaw. Âgé na kooku moom, âgé kooku moom. Non, sama frère la nag, wax dëgg Yàlla. Non, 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 du caaxaan nag, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Gis nga nag, moo wax la leen nag, gis nga tey jii, barki tey la leen àjjuma, barki Sëriñ Fallu Mbàkke, sama xol Yàlla moo ma gën a tiim, du ma ci dencal jullitu Yàlla. Ah, ku dul jullit sax du ma la dencal lu bon, xam nga. C'est-à-dire nag moom sama xarit la. Tudd Ousmane Diop de, Foussa la tudd, Foussa. Ñoora ànd. Yow kay fi am problème kay waxu leen ko. Yow fi am yéen.
Diop, am ngeen tuuti ñagas ñagas.
Papa problème waxu leen ko de.
Sama xarit nga, wax dëgg Yàlla papa, sama xarit nga, dama laa bëgg lool, fonk la. Papa, yenn liens yi bu ñu amee problème, papa, yow mii am nga problème ak Ousmane Diop. Papa nag nañu wax ci loolu. Papa, yow tamit nag luy problème yow, problème yow, diggante bu fi yàqu yaa koy defar.
Dañ noo mës a Ousmane Diop, Ousmane Diop nee na moo mag di ne Foussa la, Foussa la tudd.
Ousmane Diop.
Ñoo daa ànd, ñoo bokkoon benn alxuraan Baay Maas. Baasin rek la mënoon, baasin numéro amim laam, loolu rek la mënoon, wala lif gu dog yooyu rek la mënoon. Ñoo daa ànd syndicat, xam nga. C'est mon ami, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Man am biit lee wóor na Yàlla, man maay toog nii rek di ko classe, mais ñun moom, barki Sëñ Tuubaa, fii caare yi c'est pas méchant, xam nga. Ñun ñëpp benn lañ, muy joos ba ci ñoom joon ak ñoom ñëpp samay rakk lañ. Ku mu ci bëgg a dem sa kër, damay dem sa kër ne la boy lii la kii génn lii, xam nga. Ay wax nag, coow mënta ñàkk ci ñuy ànd, ndax man ku ma ci coowal rek nañ tourné waat coow la ma coow ak yow ci dëgg lay doon. Du ma coow ak yow ci ay loo xam pour sama intérêt personnel la. Buñ koy seet ba ci biir sa xëy na yow sa intérêt personnel lay doon, yaa bëggul ma fekk ci la ci rek. Mais ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene, ndax samay rakk lañ. Bi may bëri ñoom ñëpp fii lañ daan ñëw dugg ci oto yi dem stade. Kon tey su ma demee ba te bientôt retrouvailles yow yëpp man maa koy dox, ndax tey man jàpp naa ni tey man maa nekk nit koo xamante ni ci caaro yi lu fi yàqu man maa ko war a defar, ndax Xaadimu Rasuul lañ ma tuddee. Kon dama war a yor sama puso di ñaw, waruma seet lu xamante ni kii mere na ma wala kee. Ñun ñëpp tey su ma sañoon tey dañuy ëmb doon benn bloc, ëmb Reug Reug mi ci combat ak Boy Niang, ëmbaat ko ci combat ak Ama Baldé, mu daan leen ñu pare ci. Xam nga, te loolu mooy sama objectif. Ñu bëri nag dañuy jàpp ne de, xam nga, Liiru Jaan seytaane la, moo fi nekkoon di wax yooyu. Ñoom ñëpp samay doom lañ nag. Ku ci non rek bi mu génnee léegi yàggul. Ñoom ñëpp ku ci nekk maa la doon yóbbu stade. Ñoom ñëpp samay doom lañ, laaj leen, xam nañ ci dara sax. Ñoom ñëpp ni ma doonee Reug Reug seen papa yi Reug Reug, ñoom noonu lañ doonee Reug Reug c'est magi Reug Reug. Ñoom ñëpp benn bopp lañ, caaro yi benn bopp lañ. Ku ci wax dara sa morom rek, sa bopp nga ko wax. Kon ñun lay xew foofu nag, lay xew jam àllub kaañ xewagul fii. Kaa sant yooyu amagul fii de. Léet gis nga ko fii, gis nga fii mën ngay gis mbër mu génn di classante naan diw nangam diw nangam, amagu fi, ndax ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga, coow nag mënta ñàkk. Xam nga, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, jabar ak jëkkër ak jabar sax ñoo ànd, mais dañuy coowoo. Mais après bu ñu waree nekkaat nekkaat, bu ñu warul nekkaat, ku na dem sans ta passe, àdduna bi continuer. Kon àdduna li ci am solo mooy rafetal ak def lu baax, tey defar nag. Waaw, tey defar nag. Yow ku la wax ne maa moom dañoo am problème ak foo ko
Ci baale bi lañ newee néeg bu fi seen ma xam ne papa dañuy suñ tànk.
Ah, kon sama néeg day seen. Jërëjëf curki ñi yow ñi seen néeg di seen xam nga ko. Aya waxal, ñi seen néeg di seen xam nga ko. Fii lu fi seen aya. Ah déet, wax ma de ni ñu fi de. Waaw, ñi xuloo daal ak ñi xeex xam nga leen. Aya da nga ko dul xam nga. Man dama daan gis journaliste da daan ñeme fa tàng mu dut fa baaraamam, mais soo amee looy moytu ci journaliste rek, waaw, doo soo amee looy moytu rek, c'est parce que am na sentiment boo am ci diggante ña ngay tax ngay moytu ko, am na sentiment boo fa am. Non, xam naa la, non, xam naa ni man sa digganteeg liiru moom mbëggeel am na ci. Waaw, non, sa digganteeg liiru, non, waaw.
Néeg bu fii seen fi mu toll nii, xam ne si baale bi lañuy.
Waaw, coow nag mënta ñàkk. Su suma nag ay mbër yu nekk doon groupe doon lépp, coow du mën a ñàkk quoi. Xam nga, mais esprit de dépassement day am. Loo gën a jëm mag, sa esprit dafa war a baax, mais waroo jëm mag di soxor, di iñaan, di rancunier. Xam nga, man nag, waaw, man tey am na lu ma doon fàttaliku, ñu bëri du ma leen tudd may bëri.
Du ñàkk ay ñoo xamante ni daan nañ ma def lu ñagas wala supporté wuñ wala daan nañ wax ci man loo xamante ni te xam naa leen. Mais tey jii yooyu yëpp ça passe, jàll nag suñu ginnaaw, nañ xool lu ci suñu kanam. Xam nga li am solo rek mooy xool lu rafet ak comme ni ko Baye Bamba ak Rasoul waxee. Baye Bamba Rasoul nee na ma: "Xaadim, lépp loo def ci lu baax, lépp looy def ci lu bon, soo góorgóorlu tuuti rek, boo ci góorgóorloo def ci lu baax rek mu baax." Kon lu baax lañ war a xool, lu baax lañ war a def. Kon réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, waaw.
Kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa, di la nuyu nag, ndax lii mënul woon a ñàkk, ndax démb lañ waroon a kii far yàlla empêchement am. Xam nga maa ngi ciy jégalu ay sa di la ci jégalu, mais àdduna nii la quoi. Tey bu lii amee tey, il faut xam naa ni nag liiru dina waxaat. Su waxee beneen tontu ba xuloo paanu mbalit la rek, bu dem beneen ñëwaat. Mais di ñaanal Baye Bamba ak Rasoul, yàlla na ma ko yàlla fayal ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Bamba ak Rasoul ak jumeaux yi, di nuyu Sana Camara ak Adama ca Bordeaux. Xam nga di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy moo Njaay directeur, yaa ngi dégg. Di nuyu tamit sama xarit yooyu laay Fora ak ñoom Abdou Seck ak ñoom Doumbia ak ñoom Caatu Fora, sama rakk yooyu. Di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla defal ñu jàmm, defal ko mbooloom jullit. Lépp loo xamante ni yàlla bëgg nañ ko rek te muy lu baax rek, yàlla nañu ko yàlla yombal.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaanee suñ papa Père Khadim Ndiaye. Li ma wax sànq rek, moom nee naa la day wax ci làmb, waaye nag day neexal ba mu neex, ndax papa la joo xam ñu bëri dañ koy bàyyi xel, te émission bu duggee rek ñi koy suivre day bari. Am li ma wax sànq, am na ñoo xam ci lal hôpital la ñuy nekk, mais bu ñu gisee Père Khadim ci écran bi dañ koy seetaan. Li ma wax sànq day dindi stress. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di ko kontaane, di ko wax jërëjëf papa, kontaan nañ. Kër gi moom amuñu fi sens interdit, heure bu ñu neex lañ fiy dugg, heure bu ñu neex lañ fiy génn. Mu nekk suñu papa, nekk suñu xarit, wax dëgg yaa ñu ñemee ko loolu, macha Allah. Ñu ngi koy jaajëf, di wax yàlla na ko yàlla wéral, yàlla muccal ko, mu sor ko, aar ko, làq ko fu làq yeggul, yàlla wéral ko bu baax a baax a baax, ndax suñu wéttal la, suñu xarit la, suñu papa la, suñu lépp la. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane. Père Khadim Ndiaye, yàgg fi te wér, amal jàmm, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup, jërëjëf. Ay sa laa ci àndaloon, mu nekk ci caméra bi saa su nekk rek, ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb. Jërë ngeen jëf.